Gaa yi nañ nekk minal muminin, mooy li nga xam ne moo gën a wóor. Waaw. Kon texee di googu nag ngeen xam ne moom lay jur yowmal xiyaam. Gis nga ni ko Yàlla nettali résultat bi yépp nag. Te nag yowmal xiyaam moom xibaaram kenn mënu koo amee fenn nag ku may ci borom bi tabaraka wa taala. Te gis nga nii lañu nettalee mujjug ñi nga xam ne dañ ko doon bokkaale. Musiba mi muy jur ci àdduna itam gisal nañ ko suñu bopp. Léegi kay ci mujj nag lan lañ war a def muy solution boo xam ne moo nuy génne nag ci pas-pas. Defe naa ñun ñëpp jàpp nañ ne bi ñu seetloo pas-pas bu yàqu li muy jur, ñun ñëpp reconnaître nañ ne ci pas-pas yu wérul yooyu moom la ñuy dund. Moo waral not gi nu suñuy noon not, moo waral ñàkk gi ñu ñàkk, moo waral néew gi ñu néew doole, moo waral ñi yàq l'islam yépp mën a am buntu mën a dugg ci biir mën ko yàq. Kon ñun ñëpp d'accord nañ ne pas-pas yi moo wérul. Léegi kon nan la ñuy def nag ba mën a wéralaat pas-pas yooyu? Yoo xam ne yow xalaatu ko def sax, waaye yow yaa ko jéem a tekkil sa bopp. Koo xam ne nitu Yàlla nga ko jàppe, nga dégg ñu ne daanaan sàngara, nga ne ah, loolu da koy wàññeek leer rek. Xam nga loolu yaa ko tey, loolu yaa ko tey, yaa gën a tey ne loolu ak mooy Yàlla la. Waaw, lu mu def ci bàkkaar lu ne nga ne ah, loolu daal nun daal bàyyee boonu noppi rek, ñooñu suñu xamuñu seeni mbir, ñooñu du nitu kese. Xam nga yaa ngi jéem a not xel mi, xel mi mi ngi doon jéem a fudd di jéem a analyser, mais yaa ko najaat ci suuf ne ko tëddal noppil. Waaw, yaa ko najaat ne ko noppil. Kon nag xel moomu lañ war a dundalaat suñu xel yi nag, war a yeewuwaat, ndax ñu yeeyoowaat su ma radad asfala ahsana taqwim ji Yàlla waxoon ñu mën ko yeeyoowaat. Kon xel yi ñu rey nda alquran ak sunna moom toujours mi ngi fi di leer, moom mi ngi fi, mais xel yi la ñu jëlul utiliser ko, fab batterie boobu muy alquran ak sunna ji def ci. Waaw, fi ne li ma doon wax lépp batterie la bu ma doon joxe, mais gaa ñu bari seen ampoule fii ba dañ ko lakk, ba suñ ci defee ampoule bi du tàkk. Waaw, mooy xel mi la ñu xas tëj ba nangootu jël dara. Loo wax lu ne ñu ne loolu daal nun xamuñu nun demee nun daal, bay boonu topp seen gannaaw rek te muñ. Loolu kon li koy saafara mooy jël si waat jëlaat aqida, muy pas-pas. Buñ ko bëggee jël, buñ ko sukkandikoo ci gént, buñ ko sukkandikoo ci lenn, nañ ko delloo ci alquran, jële ko foofa. Buñ ko fa jëlee ba noppi nag, pas-pas boobu nuñ ko war a jëfandikoo, nañ ko jànge ji ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax kat da ngeen xam ne yonente bi dong mooy benn nit boo xam ne da nga dem yowmal xiyaam, Yàlla laaj la noo dëppoo woon ak moom ak noo juyoo woon ak moom. Keneen comme mën a doon, Yàlla du la laaj loolu. Ndax keneen comme mën a doon, mënoon ngaa dund ba faatu du ngeen daje, wala mu njëkk laa dund ba faatu du ngeen daje, te Yàlla du la ko laaj. Wala koo naw ci diine ba jàpp ne kooku ku ko xamul fi mu ne doo dem àjjana, mbir yépp ci moom la war a mën a jaare. Beneen waaye nga ci biir àdduna bi di dund l'islam, jàng alquran, nekk nit ku yiw ba faatu te mës ta dégg tur waa jooju, kooku loo atte ci moom kon? Sa waa jooju loo atte ci moom kon? Kooku ka jàppoon ne ku ko xamul du mën a jàll. Yonent bi dong mooy benn personnalité boo xam ne ku ne ci biir l'islam te xamoo ko, xamoo woon ak njubam, soo demee moom doo gindiku. Keneen ku mën a doon nag, ku jamononteeg moom, Yàlla baaxee la ci moom, mu doon woote ci biir yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga jaar ca lam doon woote, loolu sa xéewal la, ndax jegeñal na la mbir mi. Maanaam yonent bi yow xawoon na laa sori, te xëy na say moyen jàng mayu la nga mën a xam lam doon dund lépp. Am ku ko jàng di ko jëfe, di la ko jàngal, di ko jëfe ci sa kanam, nga ànd ak moom, loolu sa xéewal la, sa tuyaaba la. Ka ko def feneen def ko feneen. Su ko defee loolu mooy li nga xam ne mooy gindi nit ñi, maanaam di def nattukaay bi daal muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñetteel bi itam, ñu jàpp ne lépp loo xam ne dafa laal pas-pas wala mu laal wàllu jikko, jullit waru koo jéggi fenn ci ku gëmul Yàlla. Bokk na ci jullit ñi li leen gën a sànk fi mu ne, lu laal pas-pas mooy nu ñu war a doxale àdduna, te loolu dafa laal pas-pas, ak nu ñu war a yare nit ñi, loolu dafa laal wàllu jikko. Loolu ñu koy jëlee ci koo xam ne dafa gëmul Yàlla, loolu mooy li nga xam ne day yàq seen pas-pas moom itam. Te Yàlla dane woon: in tutiu allasina kafaru yaruddukum ala aqabikum fa tanqalibu xaasirin. Koo xam ne dafa gëmul Yàlla, saa boo ko toppee lu tuuti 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 ci lim lay woo, dana la pousse, di la delloo, di la arrière, di la arrière, ba nga defaat yéefar te doo ko yëg. Te loolu mooy liñ ñuy def fi mu ne, ñi gëmul Yàlla ñi ñuy jëflanteel, ñu ngi ñuy pousse di ñu delloo ndànk nag, di ñu delloo ndànk nag. Foofu la ñuy dellu ba mujj nekkaat ay yéefar te duñ ko yëg. Boo seetee wàllu col yi ñuy sol léegi, ay at ci gannaaw rek kenn xalaatul woon ne nit ki dana mën a sol loolu. Dem nañ ba miin yooyu ba fi mu ne nangu nan loolu, fi mu ne leneen ci kanam moo ci desati kay. Noonu la ñuy gën di puus, di gën di puus, di gën di puus, ba day mujj dara ci santaane bi l'islam duutuñu ci jaarati. Tax ñooñu nee na duñu mën a d'accord ak yow li feeg bàyyiwoo dina ci complètement, fekk leen ci liñ ne. Maanaam nga naan man julit bu moderne la, julit la, waaye man na maa bokk ci parti sangam, man na maa fekkee fu ñuy naan sàngara, man na maa joxe loxo, man na maa lu ne nga ne mën naa koo def, ndax bëgg ñooñu enquête ci seen biir, boole la ci nit ñi. Ñooña loo gën a def ñu loola topp sil, topp sil, topp sil, boo gënee ñëw mu baax, ngay ñëw di ñëw ba wàcc sa diine complètement nag. Moom la ne: walan tarda anka al yahudu wala nasara hatta tattabia millatahum, qul inna hudallahi huwa al huda. Ñooñu nga xam ne ñooy yahud yi ak nasaraan yi, te yahud yi ak nasaraan yi nañ dañ jàpp ne jamono yonente bi dong la fi yahud ak nasaraan nekkoon. Ñaari tendance yooyu ba léegi ñoo ne ci àdduna bi, ñoo yor ñaar yooyu. Yahud ak nasaraan yi ñooy ñaari kuréel yi séq àdduna bi ba léegi. Mooy ba ko Yàlla waxal boppam, booba nit ñi sax xamaguñ ko woon. Yàlla ba muy tudde naan sharqiya ak xarbiya, booba nit ñi baat bi ñuy wax léegi xamagul woon. Te àdduna bi fi mu ne sédd na dañ ko ñaari xaaj, ne nii mooy waa sow te mooy nasaraan yi, lii mooy waa penku te mooy yahud yi. Amérique ak ñi bootu ci moom ak ñi ànd ak moom lépp, ñooy ñaar ñoom la ñuy tuddee waa sow. Union soviétique ak ña bootu ci ñoom lépp, ñoom la ñuy tuddee waa penku. Ñooñu boo ca seetee ñee ci seeni xalaat ci yahud yi, ci nasaraan yi la sosoo, ñee boo seetee seeni xalaat ca yahud yi la sosoo.
Kon la Yàlla ne woon nooru samawaat wal ard moom ci Yàlla lay jóge, waaye du nekk la sarqiya wala xarbiya la waxoon boobu. Baat boobu ba mu jëfandikoo terme yooyu, kenn xamul woon ne dana dem ba jamono séddalikoo ba ñaari kuréeli àdduna bi tudd yooyu. Mu ne jullit nag yow waroo cee bokk fenn, bul dëkk sow, bul dëkk penku, dëkkal ci nooru samawaati wal ard yow. Waaw, loolu kon foofu la jullit di war a dellu, jàpp ne amul dara benn tëralin ak luñ ko rafet rafetlu mu war koo mën a jële ci ku gëmul Yàlla.